أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu dikkaat ak yéen ci seen fukkeelu jataay ak ñaar ci téere maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu bii di Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab. Tabarakallahu, tey mu war a nekk sunu fukkeelu dars ak ñaar. Ñu ngi woon ak yow ci buntu ñeenteel bi, muy tudd istiwaaru Abraha mi nga xam ni moo ñëwoon di toj ci Kaaba gi, alkaabatul musharrafa. Abraha ma nga xam ni moo ko bëggoon a toj ci foofu la ñu tolloon ak yow. Ñi ngi yemoon ci wasaajidun fiiluhul mubyaddu xiina ra'a nuura nabiyi wa qablan kaana lam yanami xunaatatun xarra maghshiyan wa xaara xuwaara sawri xiina rana lil wajhi fi raxami. Xunaata mi nga xam ni moo dirigé woon armée bi Abraha yebaloon pour ñu war a toj ci Kaaba gi, Xunaata moo ko dirigé woon. Xunaata bi mu ñëwee ba jàkkaarloog Abdul Muttalib, jàkkaarloog xarkanamu Abdul Muttalib gi, dafa daanu ci suuf xëm, dal di yuuxu comme ni yëkk di yuuxoo. Ñay wa mu waroon moom dafa sujjóot ba nga xamee ni gis na leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndiggal Abdul Muttalib, moom ñay wa dafa rot ci suuf dal di sujjóot. Ba mu sujjóotee nag, qaala salaamu ala nuuri almuniiri bada ya abda muttalibin fi zahrika alkarami wa aaba yad'u ilaha albeyti mubtahilan an yamnaca albayta an acdaihi alusumi raqa sabiran qalilan summa qaala ala ubu lana alzafru xaqan jaa min alxakami fama stadaarat hilaalan qawmi gurratuna illa lana alfawzu ya waylan li mujtarimi mahmuduhu fa abul abbaasi kunyatuhu fa fi lmugammasi yaba alqasda lilxarami alayhimu arsala arrahmanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al irami. Xam naa tey juróom benn bayti yooyu insha Allah mooy nekk sunu dars tey bu soobee Yàlla. Bu ko defee góor gi wax ni ñi ngi taxawoon ci wasaajidun fiiluhu, wasaajidun aji sujjóot la, fiiluhu ñayam wa al mubyaddu bade bu ñu weexal, ñay wu weex wi nga xam ni moom la Xunaata waroon, ñay wa dafa sujjóot kañ? Xiina raa ba mu gisee nuura nabi yi, leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñay wi bu mu ñëwee ba jàkkaarloo ko Abdul Muttalib, sunu borom daf ko wan leeru yonent bi bi nekk ci Abdul Muttalib, ñay wa dal di rot ci suuf sujjóot. Te kat wakaana nekkoon na moom ñay wa lam yanami mësta sujjóot xablan ci lu jiitu loolu. Keroog la njëkk, keroog la mujj, keroog la ñay wu njëkk sujjóot te keroog la mujj, parce que li ko suñu borom subhanahu wa taala wan moo tax moom ñay wa mu sujjóot. Ba mu sujjóotee lan la wax moom ñay wa? Suñu borom dafa tudd, dafa wax loo ñay wa. Xaala wax na moom ñay wi, assalaamu jàmm mucc ala nuuri, yàlla na nekk ci leer gi, almuniiri bay aji leeral, sa leer gi nga xam ni moo nar a leeral mbooleem lëndëm lëndëm yi nekk ci àddina bi yépp. Badaa leer gi nga xam ni feeñ na fii zahrika ci sa ndigg li alkarami bay aji tedd, yaa abda muttalibin, yow abdal muttalib. Leer gi nga xam ni moo feeñ ci sa ndigg lii, leer googu day yàlla na mucc, maanaam yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar, leer googu yàlla na mucc. Ñay wi loolu la wax de, ñay wi ci boppam moo wax loolu Abdul Muttalib. Léegi nag ci la Abdul Muttalib wëlbatiku nag dem ca Kaaba ga nag di ñaan Yàlla pour Abraha mi nga xam ne moom mooy waaj a ñëw si pour toj ci Kaaba gi, bu ñëwee sunu borom subhanahu wa taala mën a aar Kaaba gi. Moo tax mu ni wa aaba yad'u ilaha albayti mubtahilan an yamnaa albayta an aadaihi l usumi. Wa aaba dellu na Moom Abdul Muttalib yad'u, ma ngay ñaan ilahal bayti, boroom Kaaba ga, boroom néeg ba, te mooy sunu boroom, mubtahilan, mbir mum nekkam di aji toroxlu, ay xaala kawnihi mubtahilan. Dafa dellu ca Kaaba ga di toroxlu, parce que boobu dafa tiit, foog ni Abraha bu ñëwee day dal ci kaw Kaaba ga toj ko. Abdul Muttalib dellu, ba mu delloo di ñaan Yàlla di toroxlu, lu mu doon ñaan? An yamnaa, ci bu aaree moom Yàlla, al bayta, néeg bi, an aadaihi, walis ay noonam, al usumi, ña di way bakkaaru, noon yi nga xam ne dañoo ñëw si pour def si ay bakkaar, suñu borom aar néeg bi ba duñ ko toj. Al usum jamu asim la, al usumi jamu asim la, bi maana muznib. Asim mooy koo xam ni kenn ku def bakkaar. Boo ko bëggee def jamu usumi ngay wax al usumi, ñi nga xam ni ñoom ñoo di way bakkaaru, pour suñu borom aar néeg bi ba ñoom bu ñu agsee duñu dal ci kaw néeg bi. Bu ko defee raqaa sabiran qalilan, raqaa yéeg na moom Abdul Muttalib, sabiran, doj woowu ñuy wax sabir. Sabir benn doj la wu nekk ca Makka, ismu jabalin bi Makkata, turu doj la bu nekk Makka, montagne bu rëy la. Dafa yéeg xalilan tuuti rek, bu masaana am soxla da daan dem ca kaw doji sabir, yéeg ba ca kaw, waaye bi yoon nag dafa yéeg tuuti rek, jotu àgg sax ca kaw, dal di wàccaat. Summa qaala, topp mu wax moom Abdul Muttalib, daan ni alaa, dama ni ubu, dellu leen. Waaw, daan ni ah, ñu daal jëratul ñuy ñaan. Fekk boobu ba muy dem, waa Màkka yëpp dañ ko topp. Mu ne parce que daf ni leen kaay leen ñu génn ñu dem ñaani, nga xam ni Abraha bu ñëwee di toj ci Kaaba gi, sunu borom subhanahu wa taala dana aar néeg bi. Ñoom ñëpp ñu ànd topp ko. Ba mu ñëwee ba ci doj wu ñu wax Sabir, dafa yéeg tuuti rek dal di wàccaat, daan ni ah, dellu leen, ubu nañu dellu leen, dellu leen seen kër. Lanaa, ñeel nañu, azafru, ngañaay. Ngañaay, azafru mooy al fawzu bil matlub, li ñu bëggoon am nañ ko, xaqan, ci dëgg-dëgg. Jaa boo xam ne dikk na, woowee tax mu ni jaa, mais jaa ala mu dagg hamza gi, jaa ngañaay loo xam ne dikk na, minal xakami, jóge ci Yàlla. Ñun de li ñu bëggoon am nañ ko, jëratul sax ñuy ñaan. Man xam naa ni li ma bëgg mooy suñu borom aar néeg bi, am nañ ko. Ñu ne ko waaw, yow da nga ni woon da nga yéeg ba ci kaw montagne bi ñaan, bi yoon nga yéeg tuuti rek wàccaat ba noppi naan ñibbi leen, lu tax loolu? Mu ni ah waaw, dëgg la, parce que fa mastadaarat hilaalan qawmi xurratuna illa lana al fawzu ya waylan li mujtarimi. Fa mastadaarat, mësta wëndeelu, mësta wëndeelu, xurratuna, sunu leer gi. Gis nga de, moom waxul sax sama leer gi, waaye sunu leer gi, parce que xam na ni leer gi leeru ñëpp la, muy leeru Seydina Muhammad, leeru ñëpp la. Sunu leer gi ci sunu ndigg li mësta wëndeelu hilaalan, kem gëwéel, kem gëwéel, maanaam comme ni weer di wëndeeloo. Xam nga weer day ron. Nee na sama leer gi ci sama ndigg li mësta wëndeelu ba mel ni weer. Xaw mi, yéen sama nit ñi, yaa xaw mi la woon, mu dagg yaa ji ndax munaada bi. Xaw mi, yéen sama nit ñi, leer gi nga xam ni moo nekk ci sama ndigg li mësta wëndeelu illaa lanaa, lu dul ñeel nañu alfawzu, ngañaay bu jóge ci Yàlla. Waaw, nee na man Abdul Muttalib, leer gi nekk ci sama ndigg li, lépp lu ma mës a soxla ci àddina, su ma dee ñaan Yàlla ba leer gi wëndeelu, leer gi ci sama ndigg li wëndeelu, wëndeelu comme nit weer di wëndeeloo rek, damay xam ni suñu borom nangu na sama ñaan. Moo tax bi mu demee ba muy yéeg ci kaw montagne bi, dafay taxaw ci kaw rek dal di wàccaat, parce que leer gi ci boppam moo wëndeelu, wan ko ne ko li ngay soxla suñu borom dana la ko defal. Moo tax mu ni fa mastadaarat, mësta wëndeelu, xurratuna, sunu leer gi, hilaalan, kem géwél, mooy kem weer, xaw mi, yéen sama nit ñi, illaa lanaa, lu dul ñeel nañu alfawzu, ngañaay. Yaa way leen woonaa toskare li mujj tari mi ñeel aji bakkaaru ji, kooku nga xam ne mooy nar a ñëw di def ci bakkaar, muy Abraha, toskare ñeel na ko de. Waxoon naa la baatu waylu moom fu ñu ko waxee rek baatu mbugal la, kalimatu azabin, baatu mbugal la. Mahmuduhu fa Abul Abbasi kunyatuhu fa fil mughammasi yabal qasda lil xarami. Nee na mahmuduhu, ñaayam wa nga xam ne moom la tuddee Mahmud, ñaay wa Abraha waroon di toj ci Kaaba gi, moom la tuddee Mahmud. Moom ba muy ñëw, fa Abul Abbas, Abul Abbas kunyatuhu moo doon dàkkentelam, moom Abul Abbas lañ ko doon dàkkente la. Xam nga Mahmud mooy firi ku ñu sant ki, ku ñu gërëm ki.
Parce que moom Abdul moom Abraha, lépp lu mu bëgg a toj, bu bëggoon a toj bâtiment bi, lu muy rëy rëy rëy, ci kaw ñay wi lay war. Bu jëlee élan, bu dalee ci kaw bâtiment bi rek, bâtiment bi day daal di àgg ci suuf. Moo tax mu tuddee ko ku ñu gërëm ka. Ñu ko daan dàkkentele Abul Abbas. Abul Abbas nag daawuñu ko dàkkentel ku dul koo xam ni ak njàmbaar nekk na ci moom. Foo fekk ku ñuy woowee Abul Abbas rek, dafa fekk ni amaana sax amul doom ji tudd Abbas, waaye njàmbaar gi ne ci moom moo tax ñu ko daan dàkkantele noonu. Ñaayam wa ci boppam fa yëbaa dina bañ alqasda jublu lil xarami ñel Makka fil muxammas ca xuru muxammas. Ñay wa ba mu agsee ba ci xur woowu ñuy xuru muxammas, ca la lànk bañ a jublooti Makka. Bu ko Abraha dàqee mu jublu ndeyjoor, mu nangoo dem. Bu ko dàqee mu jublu càmmoñ, mu nangoo dem. Bu ko dàqee mu jublu ca gannaaw, mu nangoo dem. Waaye bu ko dàqee pour mu jublu ca kanam nag wuti Kaaba ga, ñay wi lànk dal di boof. Parce que booba gis na yëf ya. Waaw, Muxammas benn xur la wu nekk Makka, boo xam ni diggante Taif ak Makka diggante ba mat na lu toll ci ñetti sulusi farsaq. Waaw, ala sulusay farsaxin. Farsaq ci boppam, farsaq mooy 3 kilomètre. Boo ko xaajee ñetti xaaj, jël ñaar ya, genn wàll ga lu toll noonu mooy diggante Muxammas ak Makka, foofu la nekk. Boo demee ci Ibn Ashir, am na fu mu koy tudd sax, ñu nga xam ni batnu waadi naar lañ koy tuddee. Am na fu muy waxe naan qif wadu bil mash'ari lil isfaari wa asri an fi batni waadi naari. Ku xur woo xam ne tey boo doon daw ba agsi fa, boo doon dox ba agsi fa, dañ naan na nga gaaw, na nga daw bañ a kii foofu, parce que foofu sawar dafa wàccoon. Mooy diggante bi nga xam ni moom la picc ya doon sànni sawara yu jóge ca kaw asamaan di ko sànni waa Abraha ñooñu. Moo tax mu ni fa yëbaa dina bañ moom ñay wa alqasda jublu lil xarami ñel Makka fil muxammasi ca xuru muxammas. Alayhimu arsala arrahmanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al irami. Nee na arsala yónni na, yebal na arrahmaanu Yàlla alayhim ci seen kaw. Yàlla yónni na ci seen kaw xiina ataw ba ñu dikkee, moom Abraha ak ñamu àndal, yónni na leen tayran ay picc ababila ñu yu bari, picc yu bari, mooy picc yoo xam dañoo lëng. Ababila ay jamaatin, picc yoo xam ni mbooloo la ñuy doon, picc yoo xam ni mbooloo la ñuy doon yu jige kaw asamaan. Am na ñu ni sunu borom subhanahu wa taala moo leen yónni ñu jige jahannama. Picc yoo xam ni seen bopp yi day ñuul kukk, kenn ku ci nekk yaa ngi yore, kenn ku ci nekk yaa ngi yore ñaari xalu sawara. Benn xalu sawara yaa ngi ko ŋànk ci sa beg bi, bi ci des yaa ngi ko ŋànk ci sa tànk yi. Te xalu sawara woowu wax nañ ni picc yi ña ngi ko jëlee ca biir sawara. Nga xam ni xalu sawara lay doon woo xam ni kenn ku ci nekk ci armée bi nga xam ni moom la Abraha waroon, moom la Abraha indi woon ci Kaaba gi pour toj ci Kaaba gi, xeer yi nga xam ne moom la picc yi yoroon, kenn ku ci nekk dañ ci bind sa tur. Nga xam ne picc yi duñ ko jaawale, dañuy ñëw ba tiim la rek xam ne diw mi kat moom la, rek ñu bàyyi xeer bi mu wadd, xeeru sawara bi. Bu ko defee bu waddee, bu agsee ba ci bopp bi, dafay dal ci sa bopp bi, wàcc jaar ci sa baat bi, te fu mu jaar nag da koy faagaagal mara détail yi. Wàcc ci sa biir bi, bu wàccee ci sa biir bi jaar ci sa buntu gannaaw, bu jaaree ci sa buntu gannaaw dal ci kaw ñay wi, bu dalee ci kaw ñay wi jaar ca biir ba faagaagal ko, yi ñaar ñëpp ngeen ànd daanu. Picc yi noonu lañ doon def. Moo tax mu ni arsala yónni na arrahmaanu Yàlla alayhim ci seen kaw xiina ataw ba ñu dikkee tayran ay picc, ay njanaaw, ababila yoo xam ne yu lëng lañu, mooy yu bari yoo xam ne am ndiiraan rek la ñuy def, tarmihim di leen sànni minal irami ci ay doj yu jóge jahannama. Minal iram, al iram mooy firi al xijaara, mooy firi ay xeer yoo xam ne jahannama la jóge. Noonu la leen sunu borom subhanahu wa taala alage. Waaw, fa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijilin. Gis nga ñu leen di sànni ay xeer yoo xam ni ma nga bàyyi ko biir jahannama, xeer yoo xam ne nag bokkut ak xeer yi, waaye xeer yooyu fu mu la laal rek nga yàqu. Bu ko defee alag googu la leen sunu borom subhanahu wa taala alag.
Bu ko defee nag, xam naa dañuy taxaw noonu insha allahu taala. Bu beneenee bu ñu dikkaatee, ñu ñëw ak yéen ci beneen leçon insha allah. Di leen jox rendez-vous ba talaata ak jàmm insha allahu taala. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala, lépp lu ci jub ñu xam ne ci borom bi la, waaye lu ci dëng nag ñu xam ne ci sunu làmmiñ la ak sunu ñàkk fasaaxa ak sunu gàtt xam-xam. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.